Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Communication bi Sa Thiès def ne Lac de Guiers bii paa ngir Yàlla daanal.
Xam nga kaaw Lac de Guiers dafa critique. Jàngul tari daa amul fenn. Man a dem topp naa mbapat lu mat 8 at. Musuma gis Lac de Guiers takk ngem bu bëre. Su ma waxtee nag ñu dama wax Lac de Guiers. Fekk naa Balla Gaye fu mu bëree daan. Si mbapat fekk naa fu ñu ko daanee. Fekk naa Modou Lo fu mu daanee ñu daan ko. Fekk naa Eumeu Sène fu mu daanee ñu daan ko. Waaye musuma gis Lac de Guiers mu bëree man mbapat.
Bëri na mbapat de.
Ah léegi sénégalais yi nañ ko bind ci commentaire yi ñu ne Lac de Guiers man mbapat la bëri. Waaw, dama lay wax rek. Man li ma wax laa xam laa quoi. Dem naa mbapatu yu amu ba léegi bi mbapat yi ma fi demul bariwul boog. Waaye man musuma gis Lac de Guiers ngemb laa wax.
Ok.
Modou Lo ba muy ñëw Ada Dial Mbaye fii, muy bëri poids léger. Balla Gaye di bëri poids lourd. Muy bëri Elton. Seetaan naa benn vidéo Elton naan Modou Lo daanu ko. Elton daa baax rek.
Modou Lo daan na ko.
Moog lees deux. Écurie bi la tas. Poids li ñu demoon poids léger nekkul Balla Gaye, Modou Lo dina ramassé mu jeex. Balla Gaye jàpp waa Parcelle poids lourd yëpp daan leen.
Kon ñoom ñëpp kupp na seen rek.
Modou Lo musul bindu poids lourd. Balla Gaye bindu poids lourd. Boobu Modou Lo lu tuuti la, poids léger lay bindu. Balla Gaye bindu poids lourd. Ba tournoi Mbaye Gueye bi amoon fii, Modou Lo benn boy bu ñuy wax Mor Lo moo ko mbot deuxième pied.
Ok.
Balla Gaye métrage moo ko daan.
Ok.
Kon boobu Balla Gaye mu ngi ci lourd bi. Bu Parcelle te mu nekk Italie. Boobu ñoom Modou Lo dañoo Balla Gaye dafa bëree métrage ba combat bi métti. Ñu ku ne xëcc sa mbër, ñoom Modou Lo di ko conseillé.
Ok.
Ñee di conseillé kee.
Ok.
Balla Gaye teg pied gauche, métrage teg pied droite. Balla da ko di sëq geño gi. Métrage door ko mbot. Mor Lo mooy garde corps Ablaye Mbaye Peex Tafa Junior. Bu may xam ne la may wax.
Ok.
Waaye man musuma gis Lac de Guiers mbër mbapat laa wax.
Mais Lac de Guiers Mais Lac de Guiers ay bu nii la Ada Fass.
Su ma gisoon wax ko. Mooy musiba ah bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ci loolu xel de. Lac de Guiers nii la ak Ada Fass bu mu bett Sénégalais de. Ada Fass bu yàkkamtee daanu. Man maa la wax lii.
Bu tee.
Bu yàgg bu jëlee temps mën combat bi mën naa niil. Parce que Ada Fass pour mu daan Lac de Guiers il faut mu am doole. Moo gën a xajam bëre, moo gën a saay-saay. Tam defar gardam boobu. Parce que Lac moom am na, Lac moom mënul bëre waaye am na góos bu jub. Te day jam di rasu. Te kay jam di rasu nag saa boo ko songee mu fàq la.
Nee na Ada na xaar lépp, xeex, bëre, gàllaaj, lépp da koy def ci làmb.
Non, Lac moom ay waxam déggoo li ma la wax. Lac bu Yàlla ñëwoon toog fii, Rasulullah ñëw fii, sëñ Bamba ñëw fii, Alaaji Malik mu ngi ñëw toog fii, du tax bu arbitre soufflé mu dox sa kaw. Barki sëñ Bamba laa la wax. Lac de Guiers wallaay bu Yàlla ñëwoon toog fii, yow Rasulullah toog fii, Baay Laay toog fii, Cheikh Saad Bouh toog fii, Alaaji Malik même gëm toog fii, ba arbitre soufflé du la song.
Lu waral loolu?
Lac de Guiers fii la jàkkaarloog Eumeu Sène.
Di ko dóor, di ko dóor, Eumeu Sène mënul fay. Ñëpp xam ne Eumeu Sène mi ñëwul ci làmb ji. Lac ñi ma koo song. Ñaan rek moom dañoo mujj gedd ñibbi. Waaw, kon kay loolu moo tax man la du problème mu Lac de Guiers dafa ragal de. Daa muy bëre. Parce que Yàlla rek moo dul daanu. Kii bëre mooy daanu. Balla Gaye 2 daa mën a bëre. Léegi nag ci biir bëre da ngay bëre ñu contrer la nga daanu. Modou Lo day bëre di xeex, day juum di daanu. Keneen noonu, keneen noonu. Wala Lac de Guiers boo bëggee dégg-dëgg, camion béton la bu kër wee day diree ko rek. Waaw, boo yàkkamtee nag daanu. Ada Fass moom, Ada Fass mu may dégg. Bu yàkkamtee daanu. Bu jëlee taam nag mën a ñëw niil. Parce que Ada Fass tamit war naa liggéey doole ju mën a yëngal Lac de Guiers. Waaw. Ada Fass bu amul doole ju mën a yëngal Lac de Guiers mënu koo daan. Saako 50 kilos suuf caaxaan da ko yëkkati. Voilà, Lac de Guiers nag daa am doole. Te ba day am doole ba pare day téye boppam. Ba pare yàkkamtiwul. Yow boo yàkkamtee daanu.
Macha Allah.
Siteu ñàkk a yàkkamti moo tax mu génn ci. Wala Lac de Guiers moo amul sañ-sañu làmb. Sañ-sañu làmb nag boo ko déggee maanaam du mbër mën ngaa bañ a am fit sax ngay bëri daan parce que da ngaa mën a bëre. Waaye Lac daa mënul. Xam nga dama fay waxoon benn vidéo man leen Lac carrière am yëpp plaqué la daane.
Nga ne Lac mënul bëre.
Déglu leen ma. Ma waxaat, dinaa ko waxaat fii. Zos la fi fii la fi sànni mu daanu. Tapha Gueye moo daan boppam. Tapha Gueye 1 bu mag mu faas moo daan boppam.
Nees.
Da koo plaqué. Nu mu tuddati? Babacar Diallo da koo plaqué. Yékini Junior da koo plaqué. Issa Pouye da koo plaqué. Tapha Tine da koo plaqué. Yékini da koo plaqué. Papa Sow da koo plaqué. Boy Niang moo daan boppam. Aca léegi dama wax loolu. Léegi Balla Gaye, carrière Balla Gaye ñaata kale la Balla Gaye daane mbër?
Bëri na de.
Ah kon Balla Gaye mbër mi parce que am na ndox tu bëre.
Kooko woo mu wuyu.
Waaw. Sabar da nga yaakaar da nga yomb sabar buñ tey buñ tegoon cool mbëng mbëng gorong tungu de mbëng mbëng teg ndeer Balla dañoo ma dëkk ci baara mbay baara mbay rek ba kañ xanaa léegi nga lëmbal léegi nga taas mbaq tasaw mbaq taas ta Waaw.
Daaneel.
Waaye Lac de Guiers moom benn kele la muy gumbe. Dañuy gumbe. Dañuy gumbe. Dañuy gumbe rek la koy def. Kese amul leen.
Am na solo coach. Ba tey dañuy woy li nga xamante ne mooy waxtaan. Am na solo. Ñu ñëw tamit ci benn combat boo xamante ne le 10 novembre la. Assane Ndiaye moo ko woote. Xam nga mooy borom Bawol production. Combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouye Gui. Boobu làmb coach Assane Ron lan la ciy xaar ak lan la ci gis tamit?
Non, combat bu neex la. Parce que Mbaye Gouye Gui daa paas ñëw. Ba muy jóge Bawol saak la yor. Ba am kër fii marché xel koom. Kon kooku làmb fay na ko. Moussa Ndoye dafa tardé ci làmb. Parce que Moussa Ndoye bu doon dëggal boppam kon heure bi fi ñëw foo tuddee ñam sàcc da nga ko fay tudd. Moussa Ndoye ñu perte na ay combat yu bari, ñàkk jël responsabilité moo ko xañ. Contre Garga Mbossé daa dafa gëmm ci biir géew bi moo ko xañ. Contre Sa Thiès daa doyal. Waaye Moussa Ndoye mbër la. Moussa Ndoye pour mu daan Mbaye Gouye Gui day xeex ak moom.
Xeex ak Mbaye Gouye
Barke sëñ Touba Mbacke foofu mu yen Mbaye Gouye Gui lu métti.
Lu tax mu war a xeex ak moom?
Gis nga lamb ju dégg niñ koy bëree. Mbaye Gouye Gui du xeex, Mbaye Gouye Gui du mbot, du xattar bi, buddi lay def. Bu ko may buddi arbitre ne prix nga ko tàcc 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 bu joxe li nga bëgg. Ni ko Zarko def.
Mooy ko jàmm.
Ñaari góos la ko jam mu jox ko li mu bëgg. Waaw.
Kon bu ma la déggee dafa mel ni waaw Moussa Ndoye waru jàppante ak Mbaye Gouye.
Moussa Ndoye lu mu def loolu xeexul xeex ak Mbaye xeexul ak Mbaye Gouye Gui bëriwul bëre bi. Foofu arbitre ne prix mu ne léew mu ne ko tëf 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 mu ñëw mu nga kar ko door ko uppercut. Waaw. Sinon Mbaye Gouye Gui li mu mën xam nga tey d'accord Lac de Guiers 2 mi tey plaqué rek la man buñ ko wax xeebal kum plaqué nga daanu de parce que mooy fooram. Tey Mbaye Gouye Gui bu dem bii trompé na ci ay mbër yu bari buñ ko wax xeebal. Moussa Ndoye daa war a xeex ak Mbaye Gouye Gui xeex bu métti sax laa la wax xeex bu métti. Foofu ñu raak tëf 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 ba mu Mbaye Gouye Gui doyal. Bu bëggee daan laa wax de. Waaye bu teelee jàpp booy bi bu ko ëppul doole ñaari yoon du ko daan.
Fu mu jaar Marley est-ce que mën na faa jaar Moussa Ndoye?
Non, xam nga Moussa Ndoye tëlewul bëre tëlewul xeex waaye day daa war a jël responsabilité am parce que garab du neex gëmmu guux la. Contre Marley Mbaye Gouye Gui Xam lan moo sonal waa Géejawaay? Marle diw yaa ko man. Gis nga dëgg dañ koy wax. Mbër dama entraînement nga koy wax. Mbër dama contact yi. Mbër dañ lay physique loo. Mbër dañ lay contact loo. Mbër day am kilifa. Mbër ki lay jay, ki koy jay bis bu daanoo yow laa war a saaga. Parce que yaa ko doon jay. Problème bi loolu la quoi. Waaye mbay guy gi moom te dem mbay guy gi tamit day entraîner. Day entraîner gëm boppam te am na lu mu bëgg. Xam nga danaa lay xamal ñaar, gis nga bool bool yi nga gis fii ak booy waalo waalo bii ñu Jackson ak classe googu noonu duñ fooyee làmb. Même buñ leen daan dañ leen daan waaye duñ fooyee làmb parce que xam lu waral loolu? Dañoo jógee dëkk ba indi benn sac à dos. Ñii yor nañ ay Ford, ñii yor ay 4x4, ñii yor terrasse. Si ñoom dañ fooyee làmb. Booy Dakar yi daal laa fi gis ñooy fooyee làmb. Te pour man seeru ñàkk fayda la rek. Parce que làmb moom amul secret, gis nga mbër carrière am yàggut. Mbër il faut nga nangoo dégg, nangoo joxe sa bopp. Da ngay nangoo dégg, na nga joxe sa teg liñ lay tegal lépp sa intérêt la.
Xeex bu ngay wax ni bu ko Mbaye Gouy Gui dawee bañ a répondre, lan moo ko ci nar a fekk?
Combat bi far force la.
Bu ko bëggulee.
Moussa Ndoye bu xeexul ak Mbaye Gouy Gui buñ jàppantee combat bi day difficile. Parce que Mbaye day jàpp dugal bopp bi. Nga dugal uppercut mu gën a nuuru. Nga dugal mu gën a jàpp. Bu jàppee ba mu baax day simpi.
Ñu ne lu mu dajale moo ko moom.
Waaw. Léegi nag dóor ko. Arbitre danaan pire nga léew léew benn léew ñaar nga ne ko góos bi taj. Mu daw nga topp ko mu léew nga dóoraat ko góos taj. Acca lu fay xew. Combat barki dem booy bi dëkk ginnaaw raay booy waranka ak mbër boobu noonu.
Gaaro gaar.
Waaw, booy waranka daa juum. Gaaroo gaar mënta yor ñaari tànk, yor ñaari bët, yor ñaari loxo. Pirip nga ne say yel laay dugg. Amee loxoom amee bëtam.
Téléphoné.
Combat yooru yooyu. Jël nañ uppercut, jël nañ góos daanu na. Daa am combat yoo xam ne il faut nga xeex, il faut mu saf sap pour nga daan.
Moussa Ndoye ñaari loxo la war a xeex wala day xeex?
Gauche. Mu gis nga boo tegee pied gauche da nga war am gauche bu mel ni fit. Foo ne benn ñaari waa ji déplacé nga ne ko gauche bi taaj. Mu jóg nga daje ak moom crochet droite parce que crochet droite dafa nekk loo xam ne ci làmb warul luppe. Parce que mooy dajji miir. Bu luppee mën nañ laa bët baañ tibb la. Moo tax crochet long boo koy dóor na dal. Da ngay dégg mbër yi naan gauche gauche droite, déedéet, mbër du xeexee gauche gauche droite. Gauche gauche droite boxeur yi la. Ñii dañuy daw di song moo da ngay gauche droite.
Ndax dafa am jàppante.
Waaw, dafa am jàppante. Saa boo dóoree mu ñëw nga daje ak moom dóor uppercut wala crochet droite. Waaye gauche gauche droite du xeexu mbër, xeexu boxeur la. Di nga gis nag benn mbër booy saan fii ab kët takal koy gant naan ko gauche gauche droite. Yow boo jëmee gauche mu dal, boo jugaatee est-ce que du ma la bëtt? Xam nga tey bi ma entraîné mbër yi damay jékki dóor la benn gauche bu dal. Nga yaakaar foofu la ma dóoraat loxo, bu ma la ko dóoraatee nga paqueté ma sànni. Parce que da ngay dama naan la bu ma la ko dóoraatee riñaan ma. Da ngay xool. Waaye boo dóoree mbër mu mën a song nga dóor ko benn mu dal da lay fay xaaraat da ngay jóg mu riñaan la.
Ok, ndax Moussa Ndoye war na ñëwee comme liñ naan Mbaye Gouy Gui xeex wax ci dara bëri la gën a bëgg ak yooyu bëri lay utiliser.
Non, xam
mu ñëw indi benn plan boo xamante ne plan boobu rek lay indi muy plan A.
Xam nga Moussa Ndoye mën naa bëri mën naa xeex. Lenn laa lay wax mooy manque combat Moussa Ndoye mooy dalu jël responsabilité am. Contre Garga Mbossé moo ko yàq. Contre Sa Thiès moo ko yàq. Daa jël responsabilité am. Boo xoolee combat Moussa Ndoye Alioune Seye 2 stade Iba Mar Diop. Xool combat boobu ni méttee. Moussa Ndoye Alioune Seye 2 moo ko dàq bër moo ko ëpp ndoxtu bër. Waaye keroog da ko dafa xeexloo Alioune Seye xeexloo ko xeexloo ko xeexloo ba Alioune Seye doyal mu plaqué ko sànni. Dañoo xeex xeex métti ba Alioune Seye doyal ci bëre bi. Moussa Ndoye plaqué ko. Juróom maa woon stade.
C'est ça, mais bu ñëwee ci côté résistance, côté physique, ñoom ñaar.
Non, xam nga jamono bi ñu toll nii nag boo bëggee dégg dëgg man maa nangootul mbër su meeku ñu ne entraîné wul. Waaye mbër nag su meeku li bëri na daanu na man bañu ma ko. Li ma bañ kay mooy mbër su meeku mel ni mbuusu ndox bu juróom. Man loolu laa d'accordul man. Parce que dañ laa jox avance ay millions la la fay. Am nga loo lekk am nga loo naan. Demal entraîné. 10 heures tëddal lekkal say ginaar. Naanal say boisson lekkal say cere ak meew. Lekkal say fruits. Moussa Ndoye gis naa ko muy physique physique bu métti. Te Moussa Ndoye instant bi tamit bu bëggee nekk tête de file lu yarax gone topp ci ginnaawam. Si combat bi lañ koy xam.
Combat bi.
Ak combat bii nii.
War a wane
wane fulla fayda. Day wane gis nga ama neex instant bii dafa wane fulla ak fayda. Waa Tëngéej topp ci ginnaaw ama neex, ama neex mooy seen doyen te loolu mooy yoon.
Dina gaaw lamb ji.
Ah.
Dina gaaw lamb ji.
Lamb sans départ rek. Moussa Ndoye du kii de moom du xeexal.
3 minutes 5 minutes mu jeex.
Mbaye Gouy Gui du xeexal kenn moom. Mbaye Gouy Gui xeexul ak kenn de, xeexul ak kenn de. Mbaye Gouy Gui de si naqam boobu la jëm si.
Ok.
Waaw, Moussa amoon na Moussa Ndoye nag na xool bu baax li muy def.
Bis bu Mbaye Gouy Gui jàppee ñaaru loxo foofu.
Nit li mu déggoo li ma la wax, nit li mu mën bul ko xeeb. Gis nga bëre. Bi bëre benn kele, mbëru benn kele. Benn kele boobu bu la fa àggee day daan. Parce que mooy las kuulam. Moussa Ndoye moo ëpp ndox tu bëre. Moussa Ndoye xoolal combat ak Tonnerre. Bi mu ko tëggee crochet droite bi. To crochet droite boobu bu dalee Mbaye Gouy Gui mu jox ko li mu bëgg. Waaye Moussa Ndoye day ñëw ba ci biir géew di gëmm. Day gëmm.
Macha Allah, am na solo. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax ci analyse bi, di la jaajëfal. Waxtaan bi am na solo. Di la kontaanee tamit, di la wax kenn du yow ci réew mi. Loo analyser wul baaxul. Suma xarit bi, xarit xës daal.
Kii kay dama wàcc rek, kii kay sa waay. Dama wàcc.
Géej nga nekkoon.
Ah, kii kay la ma wax géej.
Ma yaakaar ne boo nekkee géej entraînement la.
Kii kay la ma wax ci téléphone. Ñi ma wax ci réseaux sociaux yi moom. Kii kay baal mu dem rek. Kii kay Yàlla na ko Yàlla mooy loolu rek.
Arsenal mooy équipe am temps yii de.
Ah.
Arsenal.
Dañ ko patal léegi 1-0.
1.
Ah ah, déggoo ko. Nu kasel dóor la wi nee di kam. Benn la lonka topp ci daw de. Ah ah, koy baab mal benn la dóor tey de. Ah waaw. Maa ngi nuyu sama gaay yëpp, nuyu Pape Birane bu baax, nuyu Thiat Baye Mandione Laay, maa ngi koy nuyu bu baax, nuyu Seyna sama doomu ndey Alay Matar fekkee la ci boole, maa ngi lay béggee, di nuyu commandant Dieng bu baax a baax a baax, commandant Dieng maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu commandant Ndiaye bu baax a baax a baax, police Thiaroye yi, comme police Yëmbal Sud maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Asi police Thiaroye yi, sama xarit la, man ñooñu samay nit lañ, moom samay nit lañ, Yàlla ma boole ak ñoom. Maa ngi nuyu Modou Jama Diop, ma Jama Diop, mu Daam Diop, ma laaj Daam Diop Mansour, Modou Jama sama xarit la. Léegi lañ dajee fii mu ne ma mboor laay toog di leen seetaan, na leen grand bi moo ma yar, ñoo bokk koñ. Nee na fi ma tëdd laay tëdd di ree rek. Ma Jama maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Gëm sa bopp, gaa yi may entraîné Malika, maa ngi leen di nuyu bu baax. Maa ngi koy teg ci président bi Dias Diop, teg ci Jëli Sarr maa ngi koy nuyu, teg ci Amadou moo may montre bi am borom Angleterre.
Waaw.
Yàlla na sa jàmm yàgg. Gis nga ko Amadou am moo may bii ne ma dama lay def nante. Maa ngi nuyu Baye mu xarañ loo mécanicien dëwru borom T-Max yi. Baye moo ma def nii airport bi, gis nga ko. Baye mu xarañ, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Maa ngi nuyu sama famille ñëpp ñëpp ñëpp, di nuyu sama benn rakk nag sax dama koy fàtte, Fatou Ndaw, madame Ndiaye, jëkkëram Galas Fallu, maa ngi koy ñaanal yaayam, Yàlla na ko papaam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Moo nekkoon PCA bu Koumpentoum. Samay goro yu baax lañ, dañuy jekk di ma nuyu, di ma woo, di ma saafu. Di nuyu Alpha Ba ak jabaram Awa Ba, sama jarbaat lañ. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di wax rek supporter la dëggee nag nañ ma baal, dëgg laay wax rek, maa ngi jéggalu Sénégalais yëpp, jaajëf.